Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoon naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Jotaay lamb tey nag ñu ngi fii si Pikine, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di nuyu, di ñaanal bu baax baax suma sëriñ Mawlaaya, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may bàyyi ko suñu kanam, may ko gudd fan ak wér ak bépp kilifa diine. Di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon ni ñu wax rek, Yàlla moom dee la njëkk a dund, la njëkk a bind ka dund. Ki nga xamante ni koo xamante ni mën nañoo wax ni démb Papa Dégol ci combat Sokh ak Franc la ñëw, donte nag xamuñu ko, ñu ne supporter ki nga xamante ne moom mooy Sokh la génn àdduna, di ko jaale bu baax a baax ay mbokkam, di ko ba jaale ki nga xamante ne moom mooy Sokh. Kon di ko wax rek, làmb moom dafa nekk loo xamante ni kenn ku nekk war nañoo xoolaat suñu bopp, kon ni ko gars yi di waxee rek. Moo tax tey ñu ñoo fekk si ki nga xamante ne mooy suñu papa dëkk Pikine, moom it am na ñu mu ci mën a wax, jaale ki nga xamante ni moom mooy ay mbokkam. Ñu waxaale tuuti ci li nga xamante ni mooy démb combat bi ak 200% bi. Démb ñu gis importance bi mu am ci combat Sokh, loolu yëpp bëgg nañ ci waxtaan, dañ ko bàyyi bi ñëw. Papa Dégol, ñu ngi leen nuyu.
Waaw Fa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar internet yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def si réew mi jàmm, Yàlla nañu am jàmm ñun ñëpp si kàttanu Yàlla ak yoon bi. Di jaale rek monde làmb, di jaale Pikine, ndaxte li am si suñu biir muy xale boo xam ne bëgg Pikine, lu Pikine nekk mu ngi ci. Dag ñu fekk sax ñuy préparé nii pour dem seen kër. Waaw, woo naa Ama, woo naa Soq, woo naa Boy Niang pour ñu préparer dem fa fekk Pape Sarr foofu ak magi Pikine yi pour ñu xool nan la ñuy génnee koor bi ak nan la ñuy def daal. Waaw, loolu lañ ñëw. Waaw, di am naqar trop, waaye rek Yàlla moom danga koy delloo lépp. Xale bi sax Yàlla dogal ne njaago la. Waaw, ñu ngi koy jaay itam franc. Waaw, parce que tamit ñoom ñoo bokk kii. Waaw, parce que Sénégal la, kenn mënu ko benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Bu nekkee Parcelle noonu la, bu nekkee Guédiawaye noonu la, bu nekkee Pikine noonu la. Parce que axlu làmb la ñu wax, di ko jaale waa CNG, di wax xale yi rek nañ jël si ñoom matukaay. Waaw, ku ñu daan sa mbër nga ñibbi si jàmm. Waaw, démb gis nga dama encadré xale yi ba ñu génn ci làmb ji, pour rien que bañ coow, bañ histoire, parce que loolu la magi Pikine yi woote, moom la ñuy def. Waaw, violence bi ñu dindi ko. Waaw, bañ a taal pono, bañ a taal oto, bu ñu ko kenn defloo. Waaw, suñu réew la, ñun ñoo ko mën a defar. Waaw, ñu baalante ak ñun ñëpp, jéem a jublu si xale bi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, jégal ko ak bakkaaram ak ñam fa fekk ak ña ko fi fekk ñëpp. Waaw, loolu la.
Ñu ne avant Sokh di bëre, xale bi génn àdduna. Léegi loolu noonu, yéen est-ce que yéen foofu ngeen ko yëgee wala après combat bi ngeen ko yëg?
Man après combat bi laa ko yëg. Waaw, parce que bi ñu demee moom président fans club bi ñoo toogoon, ñoom Lamine. Mais bi action bi amee, gars yi waa pompier ne bu ko kenn laal, jël ko yóbbu ko. Après booy yi am booy yi détaché wu ànd ak ñoom dem. Waaw, mu nekk fii Ridis ko ñu Pape Sarr presque.
Waaw, man ni xam nga Pikine ñoom deret moo leen jàpp. Bu jógee maire yeeg xale yeeg ñëpp ay jóg, parce que ñoom li ñu gëm mooy seen dëkk. Waaw, te lamb sport la rek. Waaw, sport la. Xëy na am na ci football bi Liverpool kii ngi nii, Real gis nga ko. Coow am na fa, kenn wanewu ko. Gis nga bërki démb Casa Sport kenn wanewu ko. Waaw, ñu ni dañuy xool suñu image ñu koy génnee, xale yi yàq see tamit ñu war leen ne stade bi ñun ñoo ko moom, boo ko yàqee ñun nga ko yàqal. Bon, ñun it ñun mag yi làmb war nañ si jël ay matukaay. Saisir CNG, xale bu ko si defati wala say support defati ko, ñu bloqué la nga bañ a bëreeti, nga jël ay sanctions yu fort, parce que tamit loolu rafetul, parce que ñi si kaw bu ñu demee si ñi suuf la ñuy xaañ. Démb ñi suuf ñëpp dañoo mujj daw tafu ji. Loolu rafetul, kenn rafetlu ko. Ah, te ñun jàmm la ñu woote ci réew mi, taaluñu pono, lakkuñu ay oto, defuñu dara. Ah, violence bi bari na fi, mais dañuy ñaan Yàlla mag ñi jóg wax, kilifa yi ñu jóg wax, violence bi mu am musul am, musul am. Nañ leen def, nañ leen woote jàmm. Yàlla jàmm la woote, lu dul jàmm jàmm ko gën. Ah, ñu woote jàmm, ñëpp dekk si dal, nii ñu xool ni ñuy liggéey réew mi, réew mi jëm kanam. Waaw, du ñoom ñëpp rek laa wax. Waaw.
Am na solo. Parenthèse la, ndax moom mën nañoo wax ne bokk na si 200% Pikine, ñëpp neeñ moom moo ko initié, mooy suñ papa de Gaulle. Kon nag jaaduwul tey ak ki xam te ne moo génn àdduna, ñu gis ni père Sokh démb 200% bi.
Waaw.
Est-ce que ni ngeen ko créé Sokh njëkk ci bëri, am ngeen ci satisfaction ba pare?
Waaw, xam nga ñu ngi félicité Franc. Waaw, di wax ne ñoom ñëpp suñu doom lañu, ku si nekk da ngay wut loo yóbbu sa kër. Di félicité ay entraîneur ñoom Ndiouga, waaw, ñoom Lato, ñoom Balla Diouf, ñëpp ñu ngi leen félicité. Waaw, bu ëllëgee, parce que tamit noonu la, àdduna noonu la, parce que ku dul daanu bul dem ci làmb. Waaw, ku juum daanu. Waaw, Franc ay daan nañ ko si ay tournoi, Reug Reug daan na ko, Zambala daan ko, keneen daan ko. Mais tamit tey moo war a am ndam, muy mbapat ak muy lépp moo yem. Bu amul ku dul daanu, kenn rek moo dul daanu si kàttanu Yàlla, muy suñu borom, muy tabaaraka lazi, moom rek moo dul daanu. Mais képp ku fi ñëw, képp ku fi kuy dund di nga daanu si nii wala nga daanu si nee. Waaw, ñun de préparé woon nañ si mbër ëmb ko 200% bi Pikine la, loolu lañ bëggoon, loolu moo na sama xalaat. Mu tombé combat Sokh, moo tax xale yëpp ànd bokk ndey ak baay. Ba ma ko defee tamit woo mag ñi, mag ñëpp rafetlu ko, ñu def ko. Yàlla dogal def nañu 100%, xale yi dugg nañ si la Boy Niang daan Garga Mbossé, si la Eumeu Sène jël roi des arènes, si la Ama daan Malick Niang. Yooyu yëpp 100% bi la. Bañ fa jógee tamit Yàlla dogal tamit ñu gis nit ñi def 100%, ñu xalaat ne man ma xalaat sama bopp ak samay nit, ñoom Pala ak gars yi ak sama xarit Mansour Diop, ñu ne nañ ko def 200%, parce que comme nit ñaa ngi topp nañu changé rythme. Loolu lañ defee. Bon, Yàlla dogal mu tomb ak combat Sokh. Sokh jullit la, gëm Yàlla la. Waaw, démb bu bañ ko ba mu bëree ba daan tamit dañ ko wan ne ko Yàlla moo la may, moo la xañ, parce que Sokh danaan daan beeg si fii, danaan daan beeg si fii, Franc danaan daan beeg si fii, moo tax ñu nekk ay champion. Waaw, xale yi si yées yëpp dañuy daan, ku si daanu doo ak boo dagalee juróom benn combat wala juróom-ñetti combat daanu doo egg si fii, mais dañ daan daan beeg si fii. Comme nag comme ñoom it daan nañ beeg si fii, Yàlla tase na leen, ñu xam ne Yàlla moom moom ndam, du man maa ko moom, du Modou Lo, du Eumeu Sène, du kenn. Waaw, ñoom ñuy bëri ñëpp, ñoom ñëpp daanu nañu. Yàlla moom moom ndam, ku si nekk da ngay wàkkilu rek pour ñaan Yàlla ndam. Yàlla rek mooy joxe ndam, jox na ko Franc, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Waaw, moom it mu ñëw tamit tase comme mbokk njaago moo dee écrit yi tase foofu saafonte di delluwaat si sport bi, loolu dong la, parce que sport day defal du xaajale.
Ñu dégg expert yu bari ñi analyser combat bi ne Sokh liñ ko yéen moo diis, 200% bi dafa diis ci côté Sokh, ndax boo gisee présence Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé, xam nga ñoom ñëpp tey ñu ñëw soutenir kii 200% bi, pression bi pression lañ ko yéen.
Waaw, xam nga Sokh mbër la. Waaw, te yéene lañ ko yóbboo. Yéene rek, après boo paree Yàlla mooy ñëw. Ñun yéene Pikine gépp yéene lañ amoon pour Sokh daan, parce que gépp yéene lañ amoon pour Franc daan. Loolu mooy làmb, loolu mooy sport. Te loolu 200% bi moo feesal Pikine ak site internet yi, du keneen nag.
Parce que seen interdit ñoo fekk xale yi géej, ñoo leen fekk fële, ñooy ñëw 200% bi bu bees bi génn, ñu gis Ama, Boy Niang, Eumeu Sène, seen mag, ah, magu Pikine yëpp taxaw, coow li d'accord. Te Pikine bu ñu jógee kenn xaju ñu ci stade bi. Démb ba fi Franc toogee, Pikine, waa Pikine fa nekk. Waaw, loolu la ñuy defal xale yi ñëpp nag. Waaw, pour xaw war ne leen làmb Pikine moo ko moom si mbooloo. Waaw, parce que stade baa ngi, xale yi dañuy dox ñëw. Ki président bi ko def juumul, fi mu ko def juumul. Mais li ñu ñaan xale yi rek mooy yàq yi rek nañ ko bàyyi. Waaw, parce que la def nañ ko, li xew si football xewul si làmb. Football ay ñaata Demba Diop, lu tax ñu tëj ko ba léegi? Ah, mais nit ñi rek dañuy boo nee làmb rek, ku bëgg tur jaar ci, ku bëggul tur jaar ci. Xam nga, wax loo xam ne waroo ko wax, ah, def loo xam ne waroo ko def.
Bu ñëwee ci combat bi, dégg nañ Franc, ay entraîneur am ne liñ ko sant moom la def, rien à dire. Côté Sokh, ñu bari na Sokh ni mu bëree baaxul, ñu ne poids bi la. Tey yéen ñi ko ëmb Sokh, yow tey waxuñu en tant que magu Pikine, mais Sokh ni mu bëree, est-ce que noonu la waroon a bëree?
Waaw, xam nga dañ ne mën la jëkko wax ne la ku juum daanu. Sokh dafa juum rek. Parce que ñaari xeex ba du yoon. Xeex ba du yoon. Waaw, te deuxième encore loxo bi mu gàll ca kaw du yoon. Waaw, Franc kuy bëri moom du la féete suuf. Waaw, du la féete suuf parce que ñun maîtriser nañ ko. Waaw, mais rek boo juumul si biir juum doo daanu, parce que dafa juum. Bu juumee rek daanu. Franc bu juumoon daanu. Parce que deuxième Franc bi muy teg ñaari oomu suuf, am na rotation boo xam ne bu ko Sokh defoon, Franc day jaaxalal Franc.
Mooy ba mu ko wëree ndombo bi.
Non, bi ñuy àgg suuf. Am na rotation bu kii def.
Bu Franc def.
Bu Franc def ba doo ñaari butu oom yi. Bon, am na rotation boo xam ne bu ko Sokh jéggi woon tànk gauche bi rek, bës ko rek, day toog. Waaw, mais Sokh def na ko sax, mais booba Franc nga téye sa ngemb la, sa gauche am si ngemb la, sëf ko poids ba. Waaw, mais loolu ak trébuché bu mu def si booru saako yi. Si bon, ñu bëri xool ñu làmb ji. Si booru saako bi, Sokh dafa def benn trébuché boo xam ne. Si waaw, si booru saako yi. Loolu moo ko àggale suuf. Mais def na li mu man, parce que làmb kon ñaari ndamay dugg, mais benn génn.
Mais côté poids bi, ñu ne poids bi bu fekkoon ñoom ñoo yor Sokh, ndax ko gis nañu poids bi, ñu bari nañ moo ko daal ndax poids bi dafa bari.
Waaw, xam nga entraînement, entraîneur tey bu Sokh daanoo, bu Sokh daanoo woon, bu Sokh daanoon, kenn du gis si kam. Bu Franc daanu woon, waa Pikine ñoo gis si ko Franc. Xam nga ma waa Pikine, waa Parcelles tamit, bi Sokh daa bi Sokh bi ñu daanee la ñuy wax loolu. Léegi Modou Lo Bombardier lu ñu wax.
Da ko ëpp poids, da ko ëpp doole.
Ah waaw, loolu la ñu wax. Waaw, loolu la lamb, loolu la rek. Yooyu lamb bu jeexee, ñoom du ñoom waa Parcelles ñooy joxe ndam, du ñun ñooy joxe ndam.
Mais te li ci ëpp.
Suñu borom ay joxe ndam.
Mais li ci ëpp avant. Dégg nga lépp dañ koo joxoon ki nga xamante ne moom mooy Sokh.
Waaw.
Ba tey dañ ne Sokh bu daanee Franc mooy surprise bi. Mais Franc bu daanee Sokh du surprise. Gis nga ba Franc daanee, ñëpp dañ ne xamoon nañ ko.
Waaw, parce que loolu, xam nga làmb, loolu mooy enjeu bi. Loolu toujours mooy enjeu bi. Waaw. Combat Ama Baldé Malick Niang lu ñu wax. Ñëpp Malick Niang la ñu waxoon kii. Voilà. Ah, combat Eumeu Sène Bombardier lu ñu wax. Ñëpp Bombardier la ñu waxoon. Loolu la. Loolu mooy làmb. Parce que doo ngay heure boo boolee ñaari nit, ñi faral kële dañuy wax moo ko man, ñi faral fi kii ne kii man. Bi ngeen def interview si mbedd mi, da ngay dégg ku ne Franc ko man, kii ne Sokh ko man. Loolu mooy jeu làmb, loolu mooy làmb. Loolu moom la ñuy wuti si làmb, mooy enjeu. Liverpool Real lu ñu wax, Liverpool da koy dóor Real la kii, Real kee, Real gagné na Ligue des champions. Loolu dong la, loolu mooy jeu, loolu mooy jeu sport. Loolu amul problème. Li nga xam ne moom moo am mooy nañu xale yi contact bi ñu am nañ koy bëree. Bon, di déglu mag ñi, ñu xoolaat, boo juumee ñu defaraat la, parce que sama maître Pape Diop daan na ma ko wax, daan na ma ne mbër mu ndaw daanu daa baax ci moom. Ma ne ko Boston lu tax nga wax loolu? Mu ne ma waaw, parce que da koy defaraat. Waaw, Sokh xale bu ndaw la, demagul fenn. Waaw, lii da koy defaraat. Waaw, di ko Pikine di amee nii dina si jàng lu bari ba ëllëg pour nga daan ko day jafe. Waaw, parce que man loolu am na combat yoo xam ne Pape Diop da nga daan daan di mu ne c'est bon, c'est bon, nga ñëw mu ne la voilà lii da lay defaraat. Xam nga amul ku dul daanu. Waaw, ñu mu toogal bërki démb. Waaw, ñoom ñaar ñëpp daal nañu Soq. Si làmb laay wax, da waxuma leneen.
Ok, ah.
Waaw, mooy booy bi dëkk Tëngéej.
Doomu Dangu.
Doomu Dangu combat la. Parce que kii daan na Soq, kii daan làmb leen boole. Làmb leen boole. Moom ñi muy laaj, parce que nag attention. Franc li mu nekkee yoon la de. Bu tey bu Soq daanoon Franc, day jox leen mu Modou Lo. Ah, comme booy yu jàmm gën gi mooy laaj Balla Gaye.
Laurent.
Laurent kon kay léegi kay nag ah boo parce que boo daanee mbër si mbër ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy roi des arènes. Muy Franc, muy Sokh, muy yeneen booy yëpp, ku si nekk bëri nekk roi des arènes moo nekk sa xol. Bon, boo daanee da ngay bëgg a avancer, mais lamb dafa am yoon.
Mais le fait que mu ne ba tey 16e da koo teg Pikine, 200 % bi moom da koy tas.
Non, mënu Ko tas tuuti na tas ko 200 %, ay bàyyi ba ko defar ak ay magam.
ndax ne ah.
Defuñu ko pour Soq, defuñu ko pour kenn. Boo fekkee nag mbooloo, dégg nga, moo wax na ko sax, nee na boo moom du fekk mbooloo mu koy tas. Yarewuñu ko noonu. C'est-à-dire nit ñi ñooy wëlbati wax di ko indiwaat.
C'est que tas bi nee na mooy ah nekkul day leen tas nii, mais tas bi yéen seen biir comme.
Non, Non, Mënul.
comme bëri ah. Ren ak Soq neen après day jël ku mag ki. jëlaat ci suuf Eumeu Sène.
Non, ku mag kan lay jël? Ku ñu mag ñi tal ñu koy Na lijjanti ay moromam, parce que làmb escalier la.
ñëw ci Boy Niang soog a ñëw ci Ama.
Escalier la. Ñoom Balla Diouf ñooñu, Modou Lo, entraîneur mi xam nañ ne làmb escalier la. Tey rek moom booy bu ku si daan da ngay taxaw ne Balla Gaye laa soxla, wala nga ne Modou Lo laa soxla, wala nga ne tey Bombardier laa soxla, wala Ama laa soxla, wala Boy Niang laa soxla. Ah, loolu mooy làmb.
Mais le fait que mu jël 16e teg ko ba tey.
Non, mënul teg 16.
Ndax neen adversaire yi des na.
Pikine kenn dama la wax rek benn affaire tey laa la koy wax: Pikine kenn benn mbër du fi teg 16.
Looy wax ni?
Déedéet, Yàlla dimbali si loolu. 16 ba bëri commencé ba léegi, Pikine kenn du fi teg 16. Boo daanee Boy Niang, Pape Diop ñoo daan la. Waaw.
Kon fi mu teg 16 Baaxul.
Non. Non, parce que fii amul fu ñuy teg 16. Wala arène nationale Pikine la nekk. Arène nationale Pikine la nekk, kon fu ñuy teg 16 fi amul fi, dañ ko baare.
Kon ay adversaire am nekkuñu fi.
Non, adversaire lamb laa lay wax.
Ok.
Lamb laa lay wax. Bon, waxuma pour ñoom ay collaborer ak loolu, mais la yoonu lamb ak ñi xam lamb ak ñi nga xam ne ñoo xam lamb te xam lamb, xam nañ ne combat bi ñamu toogaloon signalement day am si lamb. Da nga am gis-gis. Kan la ñu invité woon? Doomu Dàngu moom la ñu invité woon.
Ah, dañoo invité woon doomu daal.
Non, moom la ñu invité woon si plateau kii bi, Lamine.
Lutte TV.
Waaw.
Waaw, dafa nekkoon foofu consultant, xam naa.
Voilà, léegi kooku fekk ko fa, loolu signe la.
Kon dañ ko préparé woon.
Non, signe la, du loolu. Gis nga booy dox. Même boo toogee nii, melentaan buy génn di wuti lu mu lekk sax déggoo ko, mais Yàlla nga koy dégg. Yàlla mooy programme affaire am. Moom bu waree bëri ñii, Franc, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, bu waree bëri ñii day bëri ñii.
Kon jotagul daal.
Jotagul. Bu waree bëri ñii, parce que ñii ku si nekk ngay contrat. Léegi nooy bëri ñoom? Boy Niang ngay contrat, Ama ngay contrat, Eumeu Sène ngay contrat. Léegi nooy bëri ñoom? Da ngay lan ngay bëri ñoom? Bon, ñi ànd ak moom dañ koy wax dëgg. Ñoom bu ñu toogee tey dañ ko saa ñii mënuñoo bëri ak yow. Mais nag Franc, pour mu yëkkati action bi, il faut mu ne 16 bi Pikine laa ko def. Pikine ñaari nit la fi daan. Waaw, ñaari nit la fi daan. Moom booy yi daan nañ ko.
Yan booy?
Zambala daanu ko drapeau jël Kaolack. Kii daanu ko, nu mu tuddati, booy kii, nu mu fils de Balden.
Mais loolu lu simple la.
Waaw, mais lii sax bëri la, bëri la, ay drapeau lañ doon xëccoo. Ah voilà, loolu wax ay lutte simple ak lutte dóor yooyu amu si, parce que yow da ngaa bëre di xëccoo benn trophée, ñu daan la. Bon, Zambala bi mu koy daan Kaolack, tox nañ fi combat ak Zambala, mu ne Zambala sama xarit la, lu ñuy xarituloo, parce que xam na ni kii Zambala mun na ko daan. Fi ne Zambala kooko wax xale yëpp mu bañ.
Tey moom boo ko doon fay 20 millions du bëri Zambala. Waaw, 50 millions boo ko doon fay du bëri Zambala, parce que xam na ne Zambala xam na ko. Ah alors léegi mu indi mbokk Zambala, kii lébu la, kee njaago la, lan maa xarit moo fa am. Yow yaa ngi dëkk Parcelle, ngeen bëree ngeen mu daan la. Loolu mooy làmb, làmb loolu dongu la. Xale yi dañu bëree, respecté mag ñi, respecté seen entraîneur, respecté seen kilifa, ànd bokk ndey bokk baay. Bu bëree jotee ñu bëree, ku am ndam ñu remercier la, féliciter la, xam ne yaa am ndam. Franc ak écurie 200% ñu ngi koy féliciter, di ko wax yàlla na ko ndam li jik. Ah, seen ànd boobu tam yàlla na si yàlla def xéwal, parce que ku si nekk booy ànd ak di da nga bëgg bu ëllëgee nga am loo yóbbu sa kër. Te ñoom ñëpp suñuy doom lañu. Waaw, ñun nag ay mag lañu. Li ñu wax, li ñu war a waxal mooy xool lu rafet di ko wax. Bu nekkee làmb nag ñu wax si làmb, mais bu ko kenn jëlee ne kii kii la faral wala kee kee faral, non, parce que Modou Lo kan la faral? Modou Lo ñi mën a taxaw Parcelle di faral Pikine, man ñi mën a taxaw fii di faral waa Parcelle. Ku nekk ki nga faral da ngay bëgg mu am avancement. Ñoon loolu la ñuy ñaan yàlla. Ñun dañu bëgg suñu ànd bi yàlla def si jàmm, mu sëñ ñu saytaane, mu sëñ cat, parce que lépp famille la. Pikine dem boo gisee ni mu nga xam ne li mu taxaw tey, boo la woon ñi di ñëw si équipe bi, li ñëw Pikine génne loolu, nga xam ne Pikine famille la ñu. Boo laalee kenn laal nga ñëpp.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.